Aywa, il faut ñu raconter chers téléspectateurs, musóor gi tey dafa mënut a tenir, dëgg fa Yàlla. Ñu dem ci yéen kaay ak
Da nga ma cee wóolu doy boo ma wóolu woon de, mën naa la koo téyel, am na ay pexe.
Dans une autre vie, je serai maquilleuse et musóoreuse. Ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci xibaar yu bëri, ñu tàmbalee ko ak 100 fan yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ëllëg dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir def bilan wu 100 jours yi. Yéen kaay bi ñëw kon ci enjeu interview bi, ñëw ci wàllu politique ak kii nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné ci élection présidentielle yi, muy Amadou Ba. Posture am leader opposition, gis nga ko, Amadou à bas régime la ko daal di tuddee rek, ndax taxawaay bi daal xaw naa des, dafa nekk ci wàllu tekkaaral, discrétion. Am na atu, wante nag faiblesse yi, yéen kaay bi daal di ñëwaat ak ay borom xam-xam. Ñu wax it ci li nga xamante ni gis nga ko mooy tension ba amoon, ay affrontement ca marché Sandaga, étal de tension la ko yéen kaay bi daal di tuddee. Ñëw ci mbiram diine ak imam bi nga xamante ni barki démb ca France la nekkoon, ab doomu Sénégal la, ñu wàññi ko fa ndax ñoo jàpp ni daal xutba yi dafa dëgër ba mbiram radicalisation am ci. Ba mu ñibbisee fii ci Sénégal nag, mi ngi en garde à vue ca Division des investigations criminelles, moom imam Kaba. Wàllu diine ba léegi ak Saare Ngagne, mi ngi nag benn diwaan la boo xamante ni gis nga ko, ma nga woon fële ca Kolda ak kii nga xamante ne dañoo jàppoon ni sax moom it ab faux prophète la, mbiram yonent ban tëjoon ko fi kaso, jiiñoon ko fi mbiram yàkkataan ak yu ni mel ci ay gane. Tribunal bi nag nee na ko defu ko dara, ba tax na moom bi mu génnee, il solde ses comptes. Moom sëriñ bi jàpp ni daal régime Macky Sall daal def na lépp pour attaquer ko, ndax daje bi nga xamante ni mbiram diine ko taxoon a jóg, ñu koy xeex loolu lépp daal. Interview mi ngi ci biir yéen kaay bi de L'Observateur. Et puis changement climatique gi nga xamante ni am na ci ak la muy def ci wàllu wér-gu-yaram, docteur Falilou Samb nee na ventilateur yi na ko gars yi moytu, ndax yenn saa yi, soxna Faty, mën naa jur loraange. Ñu jeexalee ko nag ak li nga xamante ni mooy état civil, kayitu juddoog ñi nga xamante ni kon yenn saa yi dañu jël sax dogal daal di changer seen tur. Li ko waral nag bari na. Kii moom nee na comme yaayam moo ko renier, moom moo tax mu jël dogal moom it changé tur wa ko yaayam joxoon. Kii moom turam dafa xaw a niroog turu jigéen ba loolu métti ko, mu daal di changé tur wa.
Ñu mu gën a gaaw, Chérif, il est 7h06, ñu dem ci Enquête.
Waaw, Enquête daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy bombe ambulante la ko daal di tuddee ak opération de déguerpissement yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, ay affrontement yu am après Colobane, Sandaga, donc diwaan yu bëri yoo xamante ni kon loolu daan na fa am, ak diwaan mi nga xamante ni encore une fois ci Koumpentoum jàpp nañ fa lu bëri ci ay cocaïne yoo xamante ni kon dañ koo teg loxo. Et puis tamit mi ngi noonu kon ay talons yoo xamante ni passeport yu ñu bloqué par la douane fële. Li ko waral nag mooy consulat ba mu fa nekk.
Aywa, ñu dem ci yéenekaay bi di
100 fan, waaw, ginnaaw biñ ko fale, mi ngi noonu kon projet sans rupture la ko yéenekaay bi tuddee. Rawatina gis nga ko tandem baa ngi nii, le président, son premier ministre, li lépp loo xamante ne jëm na ci toujours ay hôtel la nga xamante dëkk nañ fa, mbiram audit, justice, diplomatie, grand chantier yi nga xamante ni kon Sonko dans l'ombre du président la ko daal di tuddee. Loolu kon yéenekaay bi def ci taxaw seen.
Ñu gaaw ci Le Soleil.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni ay réallocation ci wàllu droit de tirage spéciaux, gis nga ko rek muy DTS yi nga xamante waxoon na ko fii ak défi yi nga xamante ni Sénégal war na ko relever ak mbiram FMI, yéenekaay bi daal di ñëwaat def ci taxaw seetlu.
Aywa, Libération.
Waaw, moom ci ay tappale la daal di ñëwaat ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy agent santé yi nga xamante ni kon ay agent état la, seen wàllu wér-gu-yaram ak prise en charge diggante 2014 ba 2018, 22 milliards yoo xamante ni kon nee na furaas daal di xëdeel. Ci la yéenekaay bi daal di ñëwaat, gis nga ko noonu, ay hôpital ak polyclinique yoo xamante ci Rabat, ay assistants yoo xamante daal lépp ay tappale la. Yéenekaay bi ñëw na également ci compagnie industrielle ci wàllu fibre bu Sénégal boo xamante ni kon mi ngi collimateur fisc. Et puis ñëw ci Barça wala Barsax, pirogue boo xamante ni kon débarqué na encore une fois ci îles Canaries. APIX mi ngi scellé benn partenariat ak ñi nga xamante ni kon mooy patronat bi.
La Tribune.
Daal ñëwaat ci secteur privé informel ak tamit agonie. Jàpp na yéenekaay bi daal, gis nga ko, grenier vide la ko daal tuddee. Pauvreté bi fii ci Sénégal mi ngi gagné du terrain. Yéenekaay bi def ci taxaw seetlu ak ñoom ñii di waa D-Média, danoo jàpp ni kon président bi daf leen a beddi ci waxtaan wi nga xamante ni war na ko séq ak taskatu xabaar yi.
Walf Quotidien.
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni yéene la bu nguur gi daal di am, ñu xoolaat contrat yi ci mbiram renégociation, mel ni kon mission périlleuse la ko yéenekaay bi di Walf daal tudde ak professeur, gis nga ko, Patrice Badji bi nga xam ne démb moo nekkoon doon jàngat lim ci daal di wax. Et puis Boubacar Kane nga xamante état bu Sénégal moom daal borom xam-xam yi am na loo xam ne wax na ki ci. Puis mi ngi noonu ay envoyé en équipe réserve, gis nga ko rek, Watford au secours de Ballo Touré mu nga xamante ni kon boo saaganul mën nañ koo jël, moom mi nga xamante ni international Sénégal la.
Chérif, ñu dem ci grande ligne yi, Les Échos.
Les Échos daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon moom mooy fin état de grâce la ko daal di tuddee. Macky ak ñi mu àndal, waa APR yi, gis nga ko démb ñi ngi critiqué bu baax a baax.
Diomaye Faye ak président bi nga xamante ni kon mooy premier ministre bi. Daanoo jàpp daal président bi dañ koo confiné, premier ministre moom moo gën a fës ci yéenekaay bi daal di wax. Et puis jafe-jafe am ci coalition Diomaye président. Dianté mi ngi joxoñ baaraamu tuuma bu baax baax Aïda Mbodj ba daan am na ay déballage yoo xam ne kon yéenekaay bi daan na koy def. Et puis tamit yéenekaay bi ñëw na kon ci li nga xamante ni mooy ay ONG ak Fatick, comme yaa ngi may teg pression donc.
7h10 moo jot. Da ngay gaawantu ñu dem deuxième partie, aywa.
Waaw, daan ñëwaat ci li nga xamante ni kon moom mooy Parti démocratique sénégalais ak Karim Wade. Gis nga ko, gars yi nee nañ dina ñibbisiwaat. Loolu nag gis nga ko ba tax na am na ay alliance ci wàllu législatif seen diggante ak Pastef ak crainte yoo xamante ni kon yéenekaay bi am na ci. Amadou Ba Madi kii nag waxati na moom mi nga xamante ni kon moom mooy Robert Bourgi. Yéenekaay bi ñëwaat également ci face à la presse Diomaye, gis nga ko rek xoolaat boppam ak taxawaayam.
Las.
Exercice périlleux la ko daal di tuddee, muy li nga xamante ni moom moo nar a am président ak communication bi nga xamante ni ñu koy xaar dem l'APR. Ñoom nag gis nga ko critiqué na bu baax a baax kii di Ousmane Sonko. Ñii tamit gone yi nga xamante ni ñi ngi am baccalauréat, crack baa ngi nii, yéen kaay bi na def taxaw seetlu ci moom.
Vox Pop.
Vox Pop daal di ñëwaat ci président OFNAC bi nga xamante ni kon moom la dénk xeex ger gi, muy Serigne Bassirou Gueye gi ngi noonu kon mi ngi exposé ay moyens légaux yoo xamante ni kon ngir rek OFNAC mën a def liggéeyam bu am solo. Bilan 100 jours président Diomaye Faye, yéen kaay bi kon ñëw na ci ak li nga xamante ni kon mooy critique yi. Alioune Ndoye moom it maire bu Dakar Plateau mi ngi braqué wu ngir tontu ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy ambulant yi.
Source A.
Ngir jàmm am ci Assemblée nationale, dénouement dafa mel ni kon waxtaan am na ci diggante président de la République ak Mame Diop bi nga xamante ni kon moom mooy président bu Assemblée nationale. Kii moom gëm sa bopp la bokk, muy Moussa. Moom nag gis nga ko mi ngi dem it wax loo xamante ni mooy tolluwaay. Et puis Cheikh Seck mi nga xam tamit syndicaliste la, taxawaayam mi ngi koy wax.
Le Témoin ak Diomaye.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy Diomaye, ay voix pour réviser constitution am, ndax yéene la fan nañ war a mën a jaar. Loolu nag borom xam-xam yi kon tontu nañ ko ci biir yéenekaay bi.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Waaw, mu ñëw ci gouvernance 100 jours, gis nga ko rek 100 chantier la ko yéenekaay bi daal di tuddee. Mi ngi noonu moom mii di président de la République. Et puis tamit dafa mel ni Amérique ak ki nga xamante mooy Kamala Harris, taxawaayam yéenekaay mi ngi ci def taxaw seetlu.
Tàggat yaram ak Record.
Waaw, daal di ñëwaat ci Euro, gis nga ko rek 300 grands pour la Roja, mu ñoom espagnol yi. Anglais yi moom gis nga ko mosuñu ko gagné buñ sukkandiku ci yéenekaay bi. Daanaka ñoom Coupe du monde 66 ba léegi déggun daal yi. Xëy na nag moom moo tax kon final bi yéenekaay bi ñëw na ci. Record wax na également ci Lionel Messi aussi ci toit du football, ndax ñoom it équipe am qualifié na ci li nga xamante ni kon moom mooy finalu Copa América bi.
Aywa, stade.
Bellingham, une victoire ngir xëy na am yaakaar nekk Ballon d'Or, ndax moom li mu jëlee li nga xamante ne mooy Ligue des champions, nekk champion Espagne. Tey bu ko gañee nag mën naa am yaakaar jiitu ñi si des. Et puis ñaari gone également ñu ngi leen xaar bu baax a baax ci Angleterre. Gis nga ko nga mel ne Euro bi seen final bi muy Lamine Yamal ak ki nga xamante ni mooy Nico Williams, kii tamit muy James Rodriguez. Gis nga ko fàtte woon nañ ko wante feeñaan na bu baax a baax soxna Faty ci Copa América.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Daan ñëwaat ci li nga xamante ni kon mooy Ndiaga Niang, gis nga ko mu ñaa production, gis nga ko la vie sans Serigne Modou Niang, moom mi nga xamante ni kon moom moo nekkoon promoteur de l'alternance comme ni ñu ko doon waxee. Puis Tapha Tine Balla mi ngi noonu, yéen kaay bi ñëw na kon ci gala de rêve boo xamante ni kon le 21 juillet la.
Incha Allah, merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéene kaay ak la ñu xëyee. Alaaji Malick, ñu àddu ci actu commenté bi ak président.